Buñ ko géré wul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, doo xool ni kii bàyyi jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax. Loolu c'est la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie. Man buñ ma ko bàyyi loon jeex na bu yàgg, waaye nag dama am kilifa ci état. Interpellé ko une fois encore. Gis nga réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew du doxee noonu. Il faut que les valeurs yi ñu amoon ci réew mi mooy nit ñi ñu sàmm seen alal, sàmm seen der, sàmm seen yaram, te loolu état moo ko war a def, te ki ci jiitu mooy justice. Il faut que loolu dellu ci réew. Bu amul, nit ñi dinañu régler seen bopp. Ñaareel bi may wax muy bu am solo mooy la violence physique. Lu ñuy anticiper la, doo xaar ba ñu gaañ nit ñi, parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef gars yi dañ koo def lu ordinaire. Deretu Pastef balaa may dee, les soi-disant neutres là nga xam ne duñu dudul ay naafeq, boo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan way Sonko li mu wax, Sonko li mu wax. Mais est-ce que gis ngeen vidéo yi, gis ngeen ni ñu gaañee nit réew mi daal? Pastef moom fu waay jóg mun na dal. Réew mi, c'est-à-dire Pastef, depuis 2016 bi ñu dàq administration ba léegi, Pastef moom gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les sourds douleurs de ce pays. Nit fu mu jógee saaga, nit fu mu jógee dóor, nit fu mu jógee gaañ, ñu naan waaw, non, non à la violence. Et puis li gën a garaaw ci hypocrisie mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos. Man nee naa leen nekkuma fi pour seet lu neex ma Samba wala ma Demba. Li am solo mooy dëgg bi, te fu mu mën a nekk dëgg bu jotee nañ ko wax nit ñi. Donc cette violence physique dootuñu ko permettre. Bii mooy dernier avertissement. Ba tax nag comme lañ ca bëggoon am nañ ko, te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am. Gëm naa ko. La may ñaan ñëpp, parce que ñun ñooy jàmm ci boppam. Pastef mooy parti jàmm. Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am, wóolu na programme am, wóolu na gis-gisam, wóolu na digganteem ak peuple sénégalais. Kon ñun on n'a aucun intérêt dans la violence. Moo tax ma ne leen li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures bu ñu deful li ñu war a def pour ñu def ñaawteef yi ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, la may ñaax ñëpp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ, Pastef du tooñ. Pastef dañ koy tooñ mu défendre boppam. Appel à la résistance lañ doon wax démb, dañuy nekk opposition. Ñun duñu tooñ. Kon à partir de maintenant li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy 4 fan moo des ci campagne bi. Nañu nekkee woon ak ni ñu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi c'est à sens unique. Benn mouvement moo fi nekk, benn liste moo fi nekk, benn parti moo fi nekk. Nañu wéyale noonu yeggali campagne bi en beauté. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen songu kenn. La ñu war a def ñoom dinañ ko def. Kuy bañ ku dégg Ousmane Sonko ci réew mii, da ngay dagg paas wala nga jël gaal yi, bul dem Europe, bul dem Amérique, Bul dem Asie, da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée. Peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko. Ñun daan nañu ñun. Xam ngeen, ñun dañoo commencé ci opposition, yoruñu woon dara, kenn xamul. Dañ daan nekk di def dox ci mbedd bi, def suñuy caravane, nit ñi taxaw naan ñu fii Macky Sall moo fi ne. Ñu muñee ko Yàlla, dóoruñu kenn, saagawuñu kenn, mais continuer liggéey bi ci tey ak dal ba Yàlla andi ñu fii. Loolu ak politique ñoo ànd. Ku bëgg loolu ak bëgg am loolu nag, da ngay def lu tax askan wi jox la gëdd boo xam ne foo romb ñu tudd sa tur. Mais loolu aayul. Ba tax nag ñaar yi laay tëjee. Benn mooy lépp lu ma waxoon ni nañ ko dem régler, dama bëgg ngeen désactiver ko. Bu leen provoquer, bu leen saaga, bu leen dóore, bu leen xaste. Dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef. Mais ñaareel bi, donte jàpp nañ ni état dina def li mu war a def, mais nañu continuer être vigilant. Ñee ñu teg loxo à Saint-Louis, ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujjee. May fàttali tout l'appareil judiciaire que en période électorale, la justice n'est pas en congé. Tey même soo déposé plainte, man mii en tant que premier ministre, pourtant yoon dafa war a protéger parce que institution laa ci réew mi. Est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi mus ngeen dégg premier ministre bu ñuy saagee niñ may saagee? Et l'institution judiciaire ne réagit pas. Mais même soo man déposé naa plainte, mais ba léegi pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def mu ne fang vidéo yi nekk fi sax defuñu. Moo tax ma ne leen nañu désactiver lépp, mais qu'on reste vigilant di xool naka la ñuy traiter dossier yi, parce que jàpp ñu def ñaawteef yu mel noonu. Tey Pastef Saint-Louis déposé na plainte pour tentative d'assassinat, pour coups et blessures volontaires, pour destruction de biens ak pour yeneen ak yeneen. Nañu xool ndax dinañ ko nëpp nëppal ba nga xëy rek ñu ne yolleeku nañ bàyyi gars yi, parce que toute l'énergie que cette même justice avait déployée il y a quelques mois contre les gens de Pastef, ku deful dara sax ñu créé le dossier, tëj la, def seeni complot lu ne. Nous, on leur demande pas ça. Tout ce qu'on leur demande, c'est que la loi soit appliquée. Bu dee waa Pastef ñoo def lu dul def, wax naa leen ko keroog ci meeting ba, ñu jàpp leen, teg leen loi. Mais bu dee keneen moo ko def tam, mais nañ leen appliquer la loi dans toute sa rigueur. Loolu la ñu bëgg ci réew mi, loolu la ñuy soppee réew. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di wax ñëpp di dégg naa yóbbante yi. Ay kilifa diine woote nañu ñaan ma, ay kilifa aada woote nañu ñaan ma, ñu bëri ci militants yi woote nañu wax. Dégg naa magu parti bi sànq rek, maa ngi dégg benn vidéo, benn magu parti, mosuma koo gis, mais nee na depuis 2016 bañ ma dàqee ci parti administration ba léegi mi ngi milité. Mbacke Ndiaye wax ko ni dégg naa message am, parce que lii mooy Pastef. Pastef parti concertation la, parti échange la, parti dégluwante la. Waaye li leer ba leer mooy seen yitte ñun xam nañ ko, mooy au soir du dimanche, dans 4 jours, bu ñuy wàññi ne Pastef am na 150 députés, mais Pastef su koy jël ci valeur relative am na minimum 65 % des suffrages. Ñu leen di gërëm, di leen sant. On vous souhaite à tous une très bonne caravane. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà, dégg ngeen déclaration bi nga xamante ne le président Ousmane Sonko def na ko. Donc gis nañu ci discours bi bi mu defee li nga xamante ne dafa joxe information.
Ci li xewoon démb, waaye aussi appelé na à l'apaisement et je crois que loolu lañ doon xaar ci moom. Une fois que tey li nga xamante ne gisoon nañu ko démb, donc woote na discours d'apaisement pour que ñu mën a terminer en beauté li nga xamante ne ni moom mooy campagne électorale bi. Et je crois que tey déplacement bi mu demoon defi ak évolution bi affaire yi am, moom moo waral tey mbir yi demee nii. Donc comme ni mu ko waxee, woote na li nga xam ne moom mooy discours d'apaisement. Kon donc nañu apaiser affaire yi, terminer li nga xamante ne moom mooy campagne bi en beauté, su ko defee ñu mën a wëyal li nga xam ne moom mooy élection yi. Xaar, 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 xaar.